Si fii sous-préfet bu Ndaam mu woo maire bi, maire wu commune Touba Mosquée, ak itam conseiller yi mu àndal, ñu woo responsable lu marché Ocass ak responsable lu transporteur yi, ñu toogoon ngir waxtaan ci liy xew tey ci dëkk bi, muy cas bii nga xam ne dañ ko am te mu nekk cas communautaire. Ndax fii Touba ba ñu tàmbalee ba léegi, cas yi ñu am, cas importé la tàmbalee. Cas importé boobu am ñu mu wàll, nga xam ne ñoo ñëpp xamoon nañ leen. Mais bii cas nag dafa nekk cas bu xaw a particulier, maanaam boo xam ne dafa am wuute gu mu wuute ak li njëkkoon gis ci xeex bi. Ba taxoon mu jar ñu ñëw toog woo acteurs yëpp, maanaam ñi séq mbir mi yëpp, ñu toog waxtaanaat ci nu ñuy gën a taxawoo xeex bi, gën a fexe ba lii du wasaaroo ci dëkk bi. Ndax cas boo xam ne commerçant la di jaayee marché Ocass, te moom bi mu feebaree xamul fu mu jëlee feebar bi, ñun itam suñuy gëstu xamuñu fan la ko jëlee. Loolu cas communautaire la, te cas communautaire ku nekk xam na ne cas la boo xam ne mën na am wàll na ay nit yoo xam ne gisaguñ leen. Ba tax ñu toogoon ne fokk ñu waxtaan ci wàllu marché Ocass bi ak wàllu transport yi nga xam ne mooy yóbbu nit ñi. Ndax kat li ñu tàmbalee woon demoon na bay bëgg a jeex, waaye bi lii amee dafa mel ne dañuy tàmbaliwaat, te tàmbaliwaat bi ñuy tàmbali day wuute ak njëlbeen gi ñu tàmbali woon, nga xam ne demoon nañ ba wàllu feebar bi di jeex Touba. Waaye waxoon nañ nit ñi ne mën na am mu dugg Touba tant que nit ñi bàyyiwuñu lii nga xam ne mooy tere yi nga xam ne tere nañ ko. Kon tey jii ñëwaat na Touba, te ni mu ñëwee nag dafa mbubboo lu ñuy wax cas communautaire, mooy cas boo xam ne daanaka soo ko saytoo moom ci boppam sax xamul fu mu jëlee feebar bi, te ñun ñi koy faj itam gëstu nañ, xamuñu fan la ko jëlee. Kon ñu njort ne moom am na ñeneen ñu mu wàll, ñoo xam ne tey jii suñu pas-pas yëpp ak suñu yitte mooy fexe ba xam ñooñu mu wàll ñan ak ñan la. Ñi nga xam ne ñoom la dëkkal te ñu xam leen, ak ñi mu saafonteel te ñu xam leen, am na ay dogal yoo xam ne kilifa gi jël na ko te dinañ ci jaar ngir aar dëkk bi. Benn souci rek lañu am, maanaam benn mébét rek lañu am, mooy taxawu dëkk bi ba feebar bi du fi law, taxawu dëkk bi ba feebar bi du fi lor kenn, taxawu dëkk bi ba jëlee fi feebar bi. Loolu nag ñun rek tuuti nañ ci, ñun rek mënuñu ko, foog ñëpp ànd jàpp ci, ñu boole suñu doole génne feebar bi dëkk bi. Ndax kat dañu gis ci marché Ocass ay comportement, maanaam ay jëf ak ay nekkin yoo xam ne su dee wéy na, feebar bi du fi teel a jóge. Te gis nañ ne Touba lu ñu mën a def ci ay effort ak lu ñu mën a aar dëkk bi, su fekkee loolu mu ngay wéy, feebar bi foofu buntu lay doon pour dugg ci biir askan bi. Kon ñu ngi jéggalu di sant bu baax presse bi ci nii ngeen mobiliser pour ñëw jàppale ñu ci liggéey bi. Jërëjëf.